Ala ahmadin min rabbihi salawatu. Waaye ko sopp yonent bi defal ni ñu màggal ko. Yooy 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 yoo.
Yo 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 nabi.
Laqad azumat fi xalqi barakatuhu. Yooy yoo sang bee ca Madina. Laqad bakarat shamsa duha mujizatuhu barahinuhu la tanqadi wahibatuhu wa ayatuhu shuhbun wa armuluhu suhbu. Muhammad Lamin jarnaaway.
Yooy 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 yoo.
Ngiraa neen def leen nii ñu màggal sang ba ca Madina.
Tabaraka rabbun amana bi ibaihi wa ada ilayna rahmatan min samai. Kooku mooy rasulan safa adwa ana bidawai. Yal nan ko Yàlla fayal. Jasallahu xayra naasi xayra jasai fa asaaruhu anwaaruha tataballaju. Mamadu Lamin jarna woy.
Yo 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 yo.
Ku def nii Yàlla na nga ziyaare sang ba ca Madina.
Nabiyul huda bahrun nada sarimul ida mubiduhum bisayfi is abawul huda fasannu bijahilin annahum turiku suda ata walwara asra dalalati warrada fa anqadhahum nurun yadullu wa yakla'u. Mamadou Lamine Jarnaaway.
Yooy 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 yoo.
Yo yo.
Maxuutu bi xifdillahi fi kulli hay'atin fa fi xaali ilaadin wa fi xaali nashatin falamma intaha ba'san umidda bi jur'atin. Sang bee ca Madina adalla riqaab almushrikiina bi wat'atin duluuhum min zuhuriha laysa tada'u. Muhammad Lamin Jarnaawe.
Yo yo.
Ku def nii Yàlla na nga ziyaari sang ba ca Madina.
Loo xadamul maaloomu fil baasi wan nada faqad waabal axlaaqa wastalama al idaa wa fi kulli xayrin jumlatan balaxal mada. Yoo yoo kee ca Madinatul Munawwara bawaatiinuhu nuurun zawaahiruhu hudaa. Loolu moo tax falaa adyuhu yaxfaa wala nuuruhu yaxbu. Mamad Lamin jarna woy.
Yo yo yo.
Def leen di ñu màggal sang ba ca Madina.
Fala unsa illa fil manaaxi bi baabihi wala xisba illa fi karimi janaabihi fakam nicmatin qad suwigat bi kitaabihi ganaaimu ahli shirki xallat lana bihi fa kullu naimin binnabi yusawwagu. Mamadou Lamine Jarnaaway.
Ma madat fatratu min ar-rusuli illa basharat qawma bikal anbiyaa'u wa id yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khayrul makirin. Waaye Baye Mbaye doon Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Waaye ku ni amin Yàlla na nga fekki déwén waay. Déggal li muy wax ne déglul ma wax la la xewoon Badar te Yàlla yónni woon Jibril mu wàcc andi woon fa ñoom wàllu malaayiku Abu Sufyaan jéggi woon ànd ak Quraysh ñu demoon ba wàlli Shaam commerce woon. Xabaar ba yónneen dégg ko mu ànd ak jullit ya kari leen. Badar bëggoon nag jàpp leen nangu alal ja làpp leen. Faf ndey la Makka dégg ko, Yàlla ni ko ñoo leen génne seeni tool, nangu seeni kër ak seeni magasin, lu ngeen jël ci ñoom dàmpoo ko. Waaye Abu Sufyaan ñëw ba 50 ci misaal, fekk fa ne farey gëléem mu toj ko, fekk ca saalu tàndarma gëléem, saalu tàndarma mu ni Makka amul tàndarma, kon gëléem yi Madina la jóge. Moom mus daal jaar bayax jaar tefes teggi. Abu Sufyaan jaari tefes, nabi yëgul lu ak si gis Makka di riir ak seeni fas, kenn desul ngir xeex si ko. Te lam fa àndal ci jullit mooy 300 jullit ak 13 jullit, te boobu lim weesuwu ko, muy 313. Boo ci dollee yonent bi muy 314 di xadiiru. Xadiiru yàmma nanu jëfal qalamu bi ma yulaaqil kawna ya muqaddimu. Makka yebal junni ci ñoom, te mooy notable ya fa ñoom ak généraux ya mën a jam te yàgg a xeex te déggu ko. Yéefar yi ñëw di junni ñoom, seen mer ma fees dell ci ñoom, ñuy xas ni gaynde bëgg boom ngën ji rësool ngir noonu ko. Waaye junni kay fu ñu fekk 313 war leen a mën a lem. Moo tax ñu ngay woo ubal xërëm bi, jullit yi di woo Yàlla, ñu nga naa oolu ubal oolu ubal
Allahu a'la wa ajal.
Oolu ubal oolu ubal
Allahu a'la wa ajal.
Oolu ubal allu ubal Allahu
a'la wa ajal.
Allahu maulana wala mawla lakum, ñu nga naan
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 oolu ubal oolu ubal
Allahu a'la wa ajal.
Oolu ubal oolu ubal
Allahu a'la wa ajal.
Allahu waliyu alladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri walladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allahu maulana wala maula lakum, ñu gëna
Allahu maulana wala maula lakum, ñu nga naan
Oolu ubal oolu ubal
Allahu a'la wa ajal.
Oolu ubal oolu ubal
Allahu a'la wa ajal.
Allahu maulana wala maula lakum, ñu nga naan
Allahu maulana wala maula lakum, ñu nga naan
kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira bi idnillah. Yàlla ne mbooloo mu tuuti ne duma nañu mbooloo mu bari, maa ci dugal sama loxo man Yàlla. Yàlla ne xoolal fas yi nañuy rëpptale seen tànk yi muy dal ci doj yi di génne ay ferñeent. Yàlla naa wal aadiyaati fal muuriyaati fal mughiraati fa atharna bi wa wasatna bi jam'an.
dab'an qad'an sub'an naq'an
Déggal fas yi ni ñuy jaabe. Wal aadiyaati fal muuriyaati fal mughiraati fa atharna bi wa wasatna bi jamaan.
دبعا قدعا سبعا نقعا جمعا.
Keroog yonent bi daa ñaan bakkaalaab wat. Aliyu ne fi ñu taxaw, ngelaw lu foor riire ci kaw, ndekete Jibril a ngi ñëw te ñaari julli dar na ko. Nistut Mikaa'ilu ni dër ànd ak 2000 mel ni gar gu xiif ci boyo lu ko kar xëtama dal mu fadd ko. Yonen bi geesu ca gannaaw dajek Israfil di ñëw mel ni parachute julli naaw topp ci moom ngir xeexle koy. Comme ba ñu ñëwee mësuñu xeex, Yàlla di leen jàngal ni xeex, door leen ci ngarti yi bu baax, noonu Rasul dee jar na ko. Xam nga malaaka mënta xeex, am na ban, am na bakkan, am na xel, waaye amul bànneex. Mala am na bànneex waaye amul xel. Yàlla jël xel ak bànneex jox nit. Moo tax nit mënta fay Yàlla. Moo tax boo demee Gàmbi moytu fa laal ak sa oto mala, boo ko laalee dañ naan i moom amul xel te yow am nga xel. Moo tax nit gën a for. Wa laqad karramna bani aadam wa hamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Comme ba ñu ñëwee mësuñu xeex. Malaaka du lekk, du naan, du sëy, du nelaw, du mooy boroomam. Comme ba ñu ñëwee mësuñu xeex, Yàlla di leen jàngal ni xeex, door leen ci ngarti yi bu baax, noonu Rasul dee jar na ko. Yàllay bàyyi mbay doon yal na ko Yàlla dolli leer. Déggal aaya bi ni mu ko daggate rek woy ko. Xam nga alquran dani fadribo fawqa al-a'naaqi minhum wadribo kulla banaanin. Mu ni aaya ba moo di fadribo fawqa al-a'naaqi wadribo kulla banaanin, xare boobee alquran indi na ko. Keroog Rasul rey na ci ñoom li mu 70 jam ci ñoom lu dul jeex, jàppitam seeni notable tëj lu ko. Doy na yonen bi ci ngëneel waluk malaaka kenn amul loolee ku dul ngën ji Rasul. Xam ngeen ni Yàlla far na ko way. Fatuhun muraysiu badrun xaybarun dañoo daw reget na leen alo taif wal xandaq astaxim.
وصلي يا إلهي وسينا
Ah Maodo Malick
أنا محمد المختار في القدام.
ma zal yaxzu moo xata aliyom ñoom ba fi diini fawjan fa yar mu detal umbaame.
وصلي يا إلهي وسينا أنا محمد المختار في القدام.
Ah Maodo Malick Fatahul muraysi badrun xaybarun dañoo daw reget na leen alo taif wal xandaq astaxim.
وصلي يا إلهي وجينا أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
Ah Fasallu ala almuxtaari fuztum mawaahiban
مواهب
min Allahi fi daarayni fa huwa kafiilo. Moo tax ña ko doon xeex torox nañu. Yéen a ngi nii tàntal leen, tàntal ko.
Moom Seydina Muhammad Rasulullah moo ña ko doon xeex alku wuñu brégo bay mbay naa mot imook ubba yokk gaañi bañi yonenu torox nañu umayatu ahlul bay wal qazama.
وصليا يا إلهي وجينا أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
Wa mut'imo ubayok gaañi bañi yonenu alku nañu umayatu ahlul bay wal qazama.
وصليا يا إلهي
Maodo Maliga
أنا محمدا المختار في القدام.
Musadda afar Bilal ak Amir ak Suwaybook Aflaxook Yaasirook ma alil karam.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
Sama turandoo moo ko daan woyee noonu. Waaw waaw. Mustadafan Bilal ak Amir ak Suwaybook Aflaxook Yaasirook ma alil karam.
وصليا يا إلهي وجينا أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
Waaw waaw ndeysaan. هدم فسن دلت عن الرشد فارتدت. Ku sopp Seydil Hadji Malick defal ni ñu màggal fasaamat وقامت ليلها بالتجدي لو إخوة تينا ودينا تسلفت لدار البقاء والكل فاق بسددي كذلك حجاج جحاجح قادة فبدر وبدر ثم بدر لمقتدي هم المرتضى ما مرتلك عبد الإلهي mooy góor gi Ablaye Niass wa Cheikhu Kan mooy maam Abdul Hamid Kan ñooñu manasilum taalo ca kaw manasilum taalo ca kaw manasilum taalo ay manazil farqadi saydani Mahmudun Omar wa Muhammadani ak taawam bu jigéen bi soxna Faatumata See yëri Sëriñ Muniru Saar yaay Sëriñ Muniru Saar Fatimatun bintun lawo wo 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 fi tawaddude i wamal lii ngiraaneen seen maam Maodo rek a am lii def leen nii ñu màggal wamal lii bi ixraaj alxaqaayiq naasixan wamal lii bi tadras alkitaabi wa musnade wamal lii bi badli alfiqhi wannaxwi mantiqi bayaani maaniha بديب بمصيدة ومن لي بورش بل جنيد ولا شعر ومن لي بآداب ودرب المدد ومن لي بنجم في النجم وموسل سيد الحاج مالك يا وصل أصولا ngiraaneen jóg leen màggal Maodo yaa masal arodat Seydi El Hadji Malick yaa masal siiratal badri miqwade wa malli. Ku nekk nga dendal jox ko loxo ne ko baal maq baal na la waaye nañ Yàlla boole baal.